شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi ñu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu nuyu islaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ñaanal jàmm Yàlla, xéewalam Yàlla na ko Yàlla wàccee ci kenn ku nekk ci yéen. Yàlla nangu ñu jaamu Yàlla yi, xéer ñu ci boppam. Seen waxtaanu koor bi nga xam ne mooy yóbbalu koor ñëwati na ngir waxtaanaat ak yéen ci njëriñ yi nga xam ne mooy njëriñu koor, ñu war see bàyyi xel. Ñuy waxtaane tey lu rëy, bésub tey bi nekk bésu rëy, ni ngeen li ñuy waxtaane moo rëy, ni ngeen bésub tey bi la mu yemmoo loon nekkoon loo xam ne lu rëy la ci lislaam, muy fàttaliku boo xam ne jullit bu nekk tey bu sa xel demee sa yaram dafa war a daw, ndax yaa ngi fàttaliku jàmbaar. Sa yaram dafa war a daw, ndax yaa ngi fàttaliku gor. Sa yaram dafa war a daw, ndax yaa ngi fàttaliku ay nit yoo xamante ne sacrifié woon nañ seen dund ngir lan? Ngir Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, loolu mooy lan? Gazwatu Badrin al kubra. Wa ma adraka ma Badr. Mbokk yi, bis la boo xam ne ñu di ko tuddee ci xare Badar, comme ni mu siwee ci làngu wolof, muy bésu 17 ci weeru li nga xamante ne mooy koor. Saxaaba yi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sacrifier seen bakken, sacrifier seen dund, sacrifier seen kàttan ak seen waxtu, ñuy sacrifier seen ndaw ak seen alal ak seen njaboot lépp ngir islam am ndam. Yonent bi jàmbaar ju mag ja taxaw sa kanam, saxaaba yi nekk ci ginnaaw, wan ne ko doo dem ñu des. Ñoom de defuñu comme la gaaya defoon: izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qaa'iduun. Déedéet, demal yow ak sa borom ngeen xeex, ñun ñu ngi toog di la xaar. Defuñu loolu. Dañu wax ak yonent bi nekka fu la jant sooyee danañu fa sooyee, fu la jant fenkee danañu fa fenkee, fu sa deret tuuroo suñu deret tuuru fa, waaye fépp fuñ la laalee ci jaas yi laaluñu fa. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Mbokki, loolu mooy gazwatu Badrin, nga xamante ne yonent bi saa sallam du ñu fàtte ñaan nga nga xamante ne moom la ñaanoon Yàlla subhanahu wa taala, taxaw moom Abu Bakar di ñaan Yàlla, di ñaan boroomam ngir jaaxle nga xamante ne yéefar yaa ngi nii taxaw ci kanamam, saxaaba yi taxaw ci ginnaawam, yaakaar ni ku dul moom, mu tàllal boroomam loxoom di ko ñaan: Allahumma in tahlik haza al isaaba al yawma la tu'bad. Tey jii de yow suñ boroom, mbooloo mii nekk sama ginnaaw nga xamante ne ñoo fi taxawal diine tey, bu diine taxawee ci li nga xamante ne mooy Makka ñooma, bu ñëwee ba fii nga xam ne mooy Madina yëpp ñooma, te lii nga xamante ne mooy jaamaarloo bii tey seen taxawaay boobu moo ko waral, te ñoom ñoo tax ñu jaamu la, ñoom ñoo la fi taxawal ci kaw suuf. Kon tey boo leen seetaane yow Yàlla ba ñu alag leen, kenn dootu la jaamu. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Abu Bakar ak yaqin ba, moom it wax ju rëy ja ne yonent bi saa sallam: inna Allaha munjizun laka ma waadak. Sa borom lam la digoon dana la ko jox, kon na sa xel dem, inna Allaha maak, Yàlla mu ngi ànd ak yow. Bis boobu mbokk yi, Yàlla may leen ndam lu rëy ci li nga xam ne mooy kaw yéeféer yi, buñ ko toppee duñ fi jóg. Waaye mbokk yi, li am solo mooy ñu xoolaat saxaaba yi ci bëccëgu weeru koor, donte am nañu si ñoom ñoo xamante ne wooruñu, ndax loolu ngànt la. Waaye jamono bu tar boobu Ak fa nga xam ne fa ñu nekkoon di ay montagne yi kase, diine jaral leen ñu bàyyi seen njaboot, diine jaral leen ñu bàyyi seen alal, diine jaral leen ñu bàyyi lépp lu ñu am ci àdduna. Ñi nga xam ne ay ndaw lañu woon, ñoom ñëpp dem tey. Mu wóor leen ni tey bu ñu fa dee, bu ñu fa demee, mën na am duñ delluwaat, mën na am seen bakkan fa lay des. Waaye loolu lépp ñu jënd li nga xamante ne mooy aljanna. Fàttali ko wax Yàlla: inna Allaha ashtara min almuminin anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Mu jaree ñu sacrifié ndax rek aljanna, ndax rek am ngërëmu Yàlla. Waaye nag radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla seetaanu leen. Lañ namoon ba taxoon ñu def sacrifice boobu, suñ Borom subhanahu wa taala jox na leen ko. Mooy lan? Fay leen li nga xamante ne mooy aljanna. Yemul foofu de, ba ci àdduna sax, képp ku teye woon bis boobu, Yàlla garanti na la ne jéggal na say bàkkaar. Idhabu faqad gafartu, i'malu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Yéen ñii day, yéen mbooloo mu ndaw mii, yéen ñi nga xamante ne tey yéen a wallu li nga xam ne mooy diine, yéen a taxaw seen yonent sallallahu alayhi wa sallam muy saxaaba yi, dem leen, lu ngeen defati duma ko xool. Yéen ñii, lu ngeen defati lu ñaaw si kaw suuf mu di bindal. Yàlla subhanahu wa taala fay leen loolu. Ndax lan? Sacrifice bi nga xamante ne sacrifié woon nañ li nga xam ne mooy seen dund. Yow mbokk jullit bi, lii nga xamante ne moom lañ ci wax léegi de, ak ñii nga xamante ne ñoom lañ fi tudd seeni tur, ñoom ñoo tax tey jii ngay puukarewoo, di ndamoo, di bége li nga xam ne mooy lislaam bi nga nekk tey. Yàlla xéewale nga judd ci lislaam, wala Yàlla xéewale la nga dem ba jamono ñëw nga dugg ci lislaam tuub. Seen sacrifice de moo la may lii. Mbokk yi, tey de bi jàmm amee, ñépp kenn ku nekk ba ngay bàkku si terrain bi naan man la, sama kilifa la, sama baay la, sama nangam la, sama sëriñ la. Ñu ngi jéggalu si kàddu yi, dara boobu dul defar. Waaye ñi kenn rek la woon, mooy saxaaba yi. Lépp ñoom ñoo ko fi indi tey. Ñoom ñoo def njàmbaar googu ñu def ba tey Yàlla fayee ñu lislaam bi, wala Yàlla fayee leen honneur boobu mooy indi islam ba tey mu ëgsi si ñun. Mbokk yi, islam bu ëgsee si ñun tey du nekk woon si ay caaxaan de, si ab sacrifice la fi ñëwee. Ñooñu nga xam ne ñoo sacrifié woon seen dund ba Yàlla fayee leen loolu. Yàlla subhanahu wa taala, boo demee ca saar ba, suratul Anfal, mu nettali ñu lu bari loo xamante ne daloon na li nga xamante ne moom mooy saxaaba yi ci bis boobu muy gazwatu Badrin, ci ay coono, alayhim ridwanullah. Waaye laaj bi nga xamante ne kenn ku nekk suñu war na kaa laaj sa morom, wala nga laaj sa bopp, mooy lan mooy li nga xam ne moom nga defal sa diine? Ban sacrifice mooy bi nga xamante ne moom nga defal lislaam ba tey nga honoré ka, nga delloo ko njukkal yonent bi ak ay saxaabaam yi nga xamante ne ñoo defoon nii ci bis bu mel nii tey? Mbokk yi, lii ab laaj la de boo xam ne jullit bu nekk war nga kaa laaj sa bopp ba pare nag pare pour tontu li nga xamante ne mooy laaj boobu. Sa temps bi nga am, est-ce que jox nga ko lislaam lu mu néew néew? Sa alal ji nga yor, est-ce que sacrifié nga si dara jox ko li nga xam ne mooy lislaam? Sa xam-xam bi nga yor ci wàllu diine, ci wàllu àdduna, est-ce que am na dara loo xam def nga ko ci ngir jàppale ko lislaam ak jullit yi? Laajal sa bopp loolu: lan nga defal lislaam ba tax tey saxaaba yi yowmal qiyaam bu ñu taxawee yor seen drapeau ba, nga mën a taxaw seen wet ni leen: man kat sàmmaloon naa leen la nga xamante ne moom mooy noonu ngeen bi ngeen fa bàyyi woon? Est-ce que yow sàmm nga noonu loolu? Ndax mbir mi kan noonu la, mbir mi ak kóllëre la. Saxaaba yi dañu koo bàyyeel. Nga war a laaj sa bopp yow noonu loolu fan nga si toll, ndax dangaa mujj bus ba mu réer. Bokk yi, nañu góorgóorluwaat ci diine, nañu jàppaat li nga xam ne mooy diine, nañu jéem a xamaat li nga xam ne mooy diine. Waaye kenn ku nekk xam fan mooy point bi nga xam ne wet gi nga xam ne fa nga mën a jàppalee sa li nga xam ne mooy diine, ngir saxaaba yi ëllëg boo dajeek ñoom doo rus. Dinaay faral di dégg suñ benn mag Mortala Mbuub, yal na Yàlla fayal ñu ko, ku baax la, di wax ne kenn ku nekk de war ngaa góorgóorlu bis boo dajee ak Mus'ab ibnu Umayr wala nga dajee keneen ci saxaaba yi muy jàmbaar yooyu, doo rus mu ne la: lan nga ma defaloon wala lan nga defaloon islaam?
Da ngay sëgg wala da ngay siggi xool jàkkaarloo moom, wax ka nga defal islaam. Te bés dina ñëw kat ñu jàkkaarloo saxaaba yi, bés dina ñëw kat ñu gis leen, seen leen ci àjjana yi gën a kawe ya, ñu ànd ak yonent bi. Kenn ku nekk si ñun di mébét ak a neexoon ñu fekk lañ fekkee ñoom ba tax ñu am lañ am ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon xaswatu Badrin mu ngi noonu, ñëwaat pour ab question, ñëwaat pour jullit bi di xoolaat taxawaayam ci diine, fàttaliwaat boppam ne am na wareef boo xamante ne moo ko war digganteem ak boromam, wareef boo xam ne moo ko war digganteem ak yonent bi saa sallam, wareef boo xamante ne moo ko war digganteem ak lislaam, waaye kóllëre goo xamante ne moo ko war digganteem ak saxaaba yi. Mbokk, li ñuy wax du ay léeb de, ngir dëggal loolu moo tax Yàlla subhaanahu wa taala bëggul ñuy fàtte lu baax li nga xamante ne moom la saxaaba yi defoon. Moo tax boo demee ci suratul Xashr, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne sa kóllëre ak saxaaba yi bi ci gën a néew mooy nga di leen ñaanal, bi ci gën a néew. Walladina yaquluuna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka gafurun rahim. Yàllaa ngay tagg gaaya ña nga xam ne ñoo ñëw gannaaw saxaaba yi, gannaaw yonent bi, di wax naan Yàlla nga ñu jéggal yow Yàlla suñu bàkkaar, waaye Yàlla nga jéggal ñi nga xamante ne ñooy jiitu woon ci lislaam, mooy saxaaba yi, ña nga xam ne ñoo def sacrifice bii nga xam ne moom lañ doon wax léegi, mooy gazwatu Badrin. Te nag Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla boo def xolu ko ñaan suñu xol yi ñuy eññaane wala ñuy soxoree wala ñuy wax lu bon ci li nga xam ne mooy saxaaba yi, comme ni koy suñu mbokk yenn jullit yi di defee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi ngir sàmm li nga xam ne mooy deru saxaaba yi ak njàmbaar ñuy def ci lislaam, moo tax mu daan wax ne laa tasubbu asxaabi, bu leen ŋaññ samay saxaaba, fa inna ahadakum law anfaqa misla jabal Uhud ma balaga mi'shara ma faalu, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na bu leen ŋàññ samay saxaaba, ndax kenn ci yéen su dépensé woon alal joxe ci yoonu Yàlla tollu xaswa jabalu Uhud, la ka ci Yàlla fay ci yiw du tolloo lu gën a néew ci li nga xamante ne moom la saxaaba yi def. Mënta nekk. Yow dangaa ñëw fekk lépp pare, nga war a sàmm mbir mi rek, mais ñoom bi fi dara nekkulee lañ fi nekkoon di defar, bi fi dara nekkulee lañ fi nekkoon di defar. Moo tax Yàlla waxoon ko ña nga xamante ne ñoo fi nekkoon bu njëkk, def lañ def ci yiw, mooy saxaaba yi, yemuñu ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw, déedéet. Boo demee ci Alxuraan di nga fa fekk Yàlla di wan li nga xamante ne moom mooy dayo li nga xam ne mooy saxaaba yi, ndax sacrifice yu rëy yi nga xam def nañ ko ci lislaam. Jàngal kenn ku nekk rek sa siira, ñoom saxaaba yi, nga gis sacrifice bi ñu defoon ci li nga xam ne mooy lislaam. Kon xaswatu Badrin mu ngi noonu ñëw di ñu wan li nga xamante ne moom mooy taxawaay bi nga xamante ne mooy war a taxawaat ci diine, fàttali ko wax yonent bi, fàttali ko wax saxaaba yi, ngir mu yokkaat ñu li nga xam ne mooy courage ci diine, yokkaat ñu li nga xam ne mooy góorgóorlu ci diine, yokkaat ñu li nga xam ne mooy njàmbaar ci diine. Kon li ñu mujj mooy ñaanal saxaaba yi comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe: rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Yàlla Yàlla dafa dëgg topp, Yàlla Yàlla sàmmal suñu diine, Yàlla bu diine yàqoo suñu loxo, Yàlla diine yéegee si nga xam ne mooy suñuy loxo, Yàlla Yàlla defal ñoo xam ne ñuy jub lañ, ñuy jubale lañ, ñoo xamante ne diine day puukareewe si ñoom, diine day dunde si ñoom, waaye duñu dundee diine. Yomb na Yàlla, Yàlla ñu ko defal. Di leen sant, di leen gërëm ci àndal bi nga xam ne mooy ñoom ci émission bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.